Jërëjëf gars yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen jéggulu nag. Xam ngeen ne ba tey ñu ngi nii Touba ci màggal gi, ñibbisee guñu, ba tey ñu ngi ci màggal gi. Xam ngeen nag ndeysaan dañu bokk si ñuy dalal gan ñi, moo waral rek fan yi gis ngeen ne def ci ñoo def vidéo bëgg a taxaw rek ci li nga xam te moom mooy waa TFM ci seen diabolisation bi nga xam ne mu ngi am. Te ñu bëri maa ngi leen di gis nag ñu ngi génn di wax ne waa TFM dañoo juum. Loolu nag du njuumte, njuumte mënta nekk. Journal parlé bu français nga teg ci élément 2018, ñëwaat ci journalu olof nga teg ci li nga xamante ni moom mooy même élément bi. Loolu du njuumte, njuumte benn yoon lay doon. Moo tax ñi nga xamante ni maa ngi leen di dégg ñuy wax ñëpp naan waa TFM dañoo juum, jégglu nañ, dinañ leen ko nangu, loolu erreur bu mag. TFM li ñu doon def jubluwuñu ci lenn lu dul diaboliser, jaxase Touba ak régime bi fi nekk actuel. Loolu rek lañ ci jublu, waaye du leneen. Seen combat la nag boo xam ne porté nañu ko pour contre régime bi fi nekk, ndax gis nañ ne ñoom ci seen jëmmi bopp li nga xamante ni ñu ngi koy dund ak régime bii nii arrangé wu leen, neexu leen te gënalu leen. Ndax ñii li nga xam ne moom la ñuy indi ci ay wecceeku ak ay changement ak ñoom tappale yi nga xam ne moom lañ doon tappale ak régime yi fiy jógee, rawatina ci régime mu Macky Sall, loolu lañ bëggoon mu continuer. Loolu nag lañ bëgg nag mu dakk, moo tax ñu jël li nga xam ne mooy combat diabolisé ak jaxase. Moo tax ñi nga xam ne maa ngi leen di dégg ñuy wax ne waa TFM, waa Futurs Médias, waa GFM en général, loolu du njuumte. Njuumte ku nekk xam na ni ki nekk régie ñaar dinañ ko laaj élément boo xamante ni, exemple léegi di ngay def journalu olof nga laajte benn élément ñu indi la bu français, mais ci sens yi ki nga xam ne moom mooy technicien bi dina xam ne njuumte la, daf koy arrêté. Loolu ku nekk gis na ko ci télé yi nekk Sénégal yëpp. Waaye nag élément boo xam ne 2018 la, nga gis Ousmane Sonko mu ñëw Touba 2024, yow nga jël sa équipe bi ak sa moyen yëpp yóbbu Touba, mais xanaa ana sa caméraman yi demoon dem jëli ji li nga xamante ni moom mooy image yooyu? Loolu c'est faux, amut njuumte, amut. Ndax lu mu dee dee dee, yaakaar naa réseaux sociaux yi suñu demee bay am élément bi nga xamante ni tey ji Ousmane Sonko def na ko ak xalifa général de Mouride, yaakaar naa kon TFM moo ci gën a rawati. Waaye pare wuñu loolu, diaboliser moo leen neex, moom la ñu bëgg. Élément 2018 ak élément 2024 bokkuñu benn période, bokkuñu benn moment boo xam ne ci seen actualité benn la. Jaxase maanaam njuumte bu doon am, mën nañu jël bépp élément boo xamante ni bu concerné Màggal Touba 2024 la, nga xamante ni dina nekk ci benn fichier boo xam ne kii technicien bi dina xam ne fichier Màggal 2024 moo nekk nii, nga jël ci benn élément jaxase ko bi nga xam ne waroon ngaa teg, ñu xam ne kon loolu njuumte la, nangu nañu ko. Waaye élément boo xam ne 2018, ñaata at depuis 2018 ak léegi, nga jëli élément boobu dem télécharger ko ci li nga xam ne moom mooy YouTube bi, indi ko play ko ci sa journal français, te ko play ko ci sa journal olof, ba pare na njuumte, loolu du njuumte. TFM ay naafeq lañu, ay saytaane lañ, ci jaxase moo leen tax a jóg. Te lii nag benn la, Màggal Touba moo rombagum, gàmm yaa ngi ñëw, na ngeen def très attention. Dafa am combat bu ñu jël, porté nañu ko, te incha Allah bëgg nañu ko véhiculer ba am ci li nga xam ne moom mooy réussir, ngir lan? Jaxase régime bi fi nekk ak li nga xam ne mooy këru diine yi. Loolu rek lañ ci jublu, waaye du la neen. Li ci bett nag mooy Youssou Ndour mi nga xam ne nee na daa bëgg Sénégal, Youssou Ndour mi nga xam ne nee na dafa ñëw pour taxawal Sénégal, Youssou Ndour moom nga xam ne moom groupe média boo xam ne bu fekkonte ne bëgg na Sénégal, war na leen a teg si yoonu jub, waaye waru leen a bàyyi ñuy def loo xamante ne lu mën a taal Sénégal la. Te chaque jour ñu ngi ci nag loo xamante ne lu mën a taal Sénégal la. Kon dèjà lii rek war naa mën a tax ñu xam ne kon jug xeex waat groupe GFM lu dagan la ci Sénégal gi nekk nii. Ndax ku leen seetaan ñu taal Sénégal, ku leen seetaan ñu taal Sénégal. Lu doy na màggalu Touba, ci biir màggalu Touba ngay ñëw di jaxase, di diaboliser ci loo xam ne tey jii bu fekkante ne tey jii taalibe wàccoon nañu dem attaqué ji li nga xam ne moom mooy RFM, su boobaa nga gis ñu commencé di victimiser wu, te fekk na boobu ñoom ñoo ko indi. Kon lii rek war naa mën a tax Sénégalais yépp jug, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak li nga xam ne mooy régime bi fi nekk, ñu taxaw ci li nga xamante ni moom mooy mbir mi nga xam ne ñenn ci presse bi jugte nañ ko, muy def benn équipe am seen li nga xam mooy jubluwaay, muy ne dinañ taxaw xeex nguur gi ci lépp lu ñu mën a tilimal doxinam, lépp loo xam ne dina ko mën a jaxaseeg askan bi. Ñoom ci loolu la ñuy xëy, ci la ñuy wàcc, ci la ñuy gont. Kon loolu rek taxaw jàkkaarloog ñoom face lu jaga, lu jaadu la, waaye itamit lu dagan la. Kon ñu ngi leen di jégalu ba beneen yoon, ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax.